Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma baad. Mbokk yi, ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc Yàlla dotteeku ca sunu sang ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saa di taxaw. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu loolu wéyee, ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko. Duñu guddal, xanaa kay dañuy dalal mbokk yi nga xamante ne ñooy déglu yépp, di dalalit sunu mbokk Cheikh Mouhammad Habib Ndiaye, di ko déglu ci waxtaan wi nga xamante ne sàkk woon na ko, te mooy mu laaj ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tayib, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mourtada, ñu ngi lay dalal ak jàmm ci waxtaan wi war a dox tey suñu diggante, di waxtaan woo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla mu lal ko ci xam-xam, waaye ñu ngi ñaan Yàlla it mu bañ cee yëkkati benn dënn, ñu ngi ñaan Yàlla it mu feeñal dëgg, ñu ngi ñaan Yàlla it mu wan ñu lan mooy ay nar te moytuloo ñu ko gannaaw bu mu ñu feeñalee dëgg ba wan ñu ko. Su ma waxtaan ak yow nag tey dafay dem ci ñetti dawra rek incha allahu rabbi. Benn bi ci njëkk mooy seen pas-pas yéen. Bu ma nee seen pas-pas nag, damay bañ nga am foo taxaw, parce que pour ñu dem rek laa bëgg, moo tax ma ne damay bañ nga am foo taxaw. Mooy su ma la nee seen pas-pas bi ngeen ne, nga bañ maa wax na ma ñun ahlu jamaatu wa sunna rek la, parce que ñun ahlu jamaatu wa sunna ku ne xam na ne kenn mënu cee génne as salaf, kenn mënu cee génne xalaf. Su ko defee kon ma laaj la seen tënkuwaay, yéen ñi nga xam ne seen pas-pas, yéen ñi nga xam ne yéen a tënku ci Ibnu Taymiya, tënku ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab miñ xam, ñu bëgg a laaj seen pas-pas yéen, maanaam fan ngeen ko sukkandiku ci alquran ak sunna ci seen tur yooyu ngeen am ba pare, incha allah ñu doog a jàll. Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, ñu ngi lay nuyu di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Bu dee dégg naa li nga laaj, danga laaj ni sunu pas-pas fan lañ ko tënk ci tur yooyu nga xam ne moom la ñuy dellu, mooy ku mel ne Ibnu Taymiya ak Muhammad Ibnu Abdul Wahab rahimahum allahu taala wa rahima jamia ulamai almuslimin. Sunu pas-pas tënkuwul ci Ibnu Taymiya, tënkuwul ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab, ndax pas-pas bi nga xamante ne moom lañu fas moo jiitu Ibnu Taymiya, moo jiitu Muhammad Ibnu Abdul Wahab mi ñëw gannaawam. Pas-pas bi ñu fas mooy pas-pas bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngal saaba yi yaroo woon ci keppaaram, saaba yi yaral jàngal ko taabi'uuna yi nga xamante ne ñoo yaroo ci seen keppaar, taabi'uuna yi jàngal ko atbaa'u taabi'in, atbaa'u taabi'in yooyu ku mel ne al imam Malik Ibnu Anas rahimahullahu taala wa rahima jamia ulamaai almuslimin. Bu ñuy waxtaan, bul ma tënk mukk ci aw tur wala ci ak nit koo xamante ne tënkuwuma ci moom. Cheikh al Islam Ibnu Taymiya boroom xam-xam la, sopp nañ ko ngir Yàlla, ci waa ahlu sunna wal jamaa la bokk, muccul ci njuumte, day jaar ca yoon wa, day juum ndax nit la, ndax kudul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay juum. Lépp loo xamante ne wax na ko mu dëppook alquran ak sunna, bu boobaa loola dañ koy nangu ndax dëppoo ga mu dëppoo alquran ak sunna. Lépp lu mu wax mu juuyook alquran ak sunna duñ ko nangu ndax juuyoo ga mu juuyook alquran ak sunna. Bu ko defee ñu dogal ko ngant ne ak kii kat boroom xam-xam la, doon góorgóorlu, juum na. Nii lañu, lii lañu gëm ci ku mel ne Ibnu Taymiya ak Muhammad ibn Abdul Wahab ak mboolem boroom xam-xam budul moom. Loolu la ñu gëm ci ñoom. Kon pas-pas daal ñun fañ koy jëlee mooy fan? Mooy téereb Yàlla bi, alquranul karim, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi nga xamante ne moo wér, ak Li nga xamante ne moom mooy saaba yi yaroo woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lañu booloo, wala la ñenn wax ca ñoom te kenn taxawul ne lii du nii, ak ñi nga xam ne ñoo topp seen yoon ba sunu jonn Yàlla tey jii. Kon lii mooy sunu pas-pas ci gàttal, delluwaayam fii lay dellu. Wallahu taala aalam. Kon ñu ngi lay déglu.
Tayib Cheikh Mourtada, ñu ngi lay ziyaara bu baax di rafetlu tontu bi. Waaw, foofu rek dañ fay gaaw a génn parce que bëgguma mu tardeel suñu temps. Dégg nañ ci sa wax nga ne maanaam Ibnu Taymiya kenn la ci ahlu jamaa wa sunna, maanaam su fekkee ne li mu wax dëppoo na ak sunna ak alquran, ngeen ànd ci ak moom, bu waxee lu dëppoowut ak sunna ak alquran. Mu mel ni foofa kon ñaar rek mën a am. Benn, Ibnu Taymiya kon danay wax ci ay waxam lu dëppoowut ak sunna ak alquran. Bu fekkee ne loolu dafay am, loolu kon nga indil ma ci leeral. Wala boog Ibnu Taymiya li muy wax yépp moom ci alquran la koy tënk ak ci sunna. Bu fekkee nit ci alquran ak sunna la koy tënk, nga indil ma ci leeral. Te it nga wax ma lan moo tax nga ne da ngeen di tënku ci moom feeg mu ngee wax al bu maanaam ci lépp lu ngeen dégg ci moom moo alquran ak sunna, bu méngoowul nga bàyyi ko. Loolu laa bëgg nga leeralal ma poset boobu tuuti rek, incha allah bi taxsir.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibnu Taymiya lépp lu mu wax ndax dafay dëppook alquran ak sunnaam? Déet, déedéet. Loolu buñ ko waxee rek mooy Ibnu Taymiya moom kon du juum, ndax alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xamante ne loo wax mu dëppook alquran ak sunna, kooku moom ay waxam mucc na ci njuumte. Ibnu Taymiya du kooku, keneen ku dul Ibnu Taymiya du kooku. Kon Ibnu Taymiya boroom xam-xam bu mag la boo xamante ne pas-pasam mi ngi dellu ci alquran ak sunna, bi maanaa ci ahlu sunna wal jamaa la bokk, mooy ñi nga xamante ne seen pas-pas yépp ci alquran ak sunna lañ koy jëlee. Waaye nag ndax lépp lu mu wax wala lépp lu mu def rek loola day dëppook alquran ak sunna? Déedéet. Nit la koo xamante ne day juum, li muy wax li ci ëpp dafay dëppoo ak alquran ak sunna, waaye nag ay masala mën naa ñëw yu ñu xam mu tarxiis ca. Ñaareel bi, maa ngi lay gën a feddalil ne ñun tënkuwuñ ci ki nga xamante ne mooy Ibnu Taymiya. Déedéet, Ibnu Taymiya tënkuñu ci pas-pas. Déedéet, pas-pas bi ñu fas moo mag Ibnu Taymiya. Ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon, ñu koy toxal, saaba yi di ko toxal, muy rogalaat ba egsi ci Ibnu Taymiya. Ca jamonoom, lu tax mu nekkoon nit ku fés mooy ca jamonoom ñu baree bari ci jullit ñi dañoo sori woon pas-pas bi nga xam ne mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, mooy gi nga xam ne mooy dellu ci alquran ak sunna. Am ay philosophe dugg ci seen xalaatu philosophie yi dugg ci biir xam-xamu jullit ñi, ak yeneeni xalaat ak yeneeni xalaat. Pas-pasu lislaam bu ci baree bari, ci ay masala yu baree bari am ak coppiku gu ca am, mu ñëw pour yeesalaat, dekkalaat pas-pas ba nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale, taxaw ci taxawaay bu rëy. Loolu moo tax Ibnu Taymiya rahimahullah siiw ciiw googu ci digganteem ak boroom xam-xam yamu jamandoonoon. Ñi ñëw ci gannaawam it, ku ñëw da ngay dellu ci am njàngaleem it, ci ni nga xamante ne noonu la doon saxalee pas-pas bi nga xamante ne moom la saaba ya façon ci yaro woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ni nga xamante ne noonu la doon dàqe lépp lu wuuteeg moom. Lii moo ko may tur wi mu am. Waaye nag loolu lépp teewul muccul ci njuumte. Ahankay, mën naa juum, dafay juum, day jaar ca yoon wa. La muy jaar ca yoon wa nag moo ëpp. Léegi nag Cheikh al Islam Ibnu Taymiya, bu fekkente ne jëmmi Cheikh al Islam moo tax waxtaan wi jóg, bu boobaa mën ngaa ñëw, bu ko defee loo gis ne waxi Cheikh al Islam la wala jëfam joo xamante ne wuute na ak alquran ak sunna, bu boobaa boo ñu ne moo wax lii, ñu ne la ban téere la ko wax, nga ne ñu téere sàngam, ñu daal di dem xool ko, ñu ne la waaw lii moo ko wax. Ah, lii njuumte la wala du njuumte, ndax dëppoo na alquran ak sunna am déet, nañ ko bokk xool. Bu dëppook alquran ak sunna, ñu ne ah waaw lii de dëppoo na ak alquran ak sunna, firnde laa ngi nii. Bu wuuteeg alquran ak sunna, ñu ne la Cheikh al Islam Ibnu Taymiya nit la, da doon juum di jaar ca yoon wa, lam doon jaar ca yoon wa nag moo ëpp, waaye fii moom dafay tarxiis, nañ ko wutal ngant, xëy na daa yëgul xadis ba, daa wérul woon ci moom, wala xëy na gis na ko waaye dafa jàppoon ne wérul, wala wér na waaye nam ko déggee du noona. Wutal ko ay ngant yi ñuy dogal boroom xam-xam yi nga xamante ne ñooy tarxiis yépp. Duma kon guddal foofu. Kon daal Cheikh al Islam moom ak boroom xam-xam yeneen yi ñëw, ya ko jiitoog yi ñëw gannaam yépp a yam, kenn mucc ci njuumte. Dañuy juum, dañuy jaar ca yoon wa. Bu ñu juumee ñu dogal leen ngant, waaye duñ ca ànd ak ñoom wane ne lii njuumte la. Bu ñu jaaree ca yoon wa, ñu ne ñun ñëpp kat alquran ak sunna moom la ñu war a topp, kon te tey jaar na ca yoon wa, ay nañ bokk ñun ñëpp topp alquran ak sunna.
Nii la ñuy jëflanteeg moom, nii la ñuy jëflanteeg boroom xam-xam bu dul moom. Damay bañ a guddal. Jërëjëf, ñi ngi lay déglu. Waaw, kon bu loolu wéyee, maa ngi dénk sama bopp rek di la dénk ngir ñu ñëw ci li nga xamante ne moo ñu gën a yitteel, mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Tànn ci bu la neex nga wax ñu ne bii fan la ay firndeem nekk, bu ko defee ñu indil la ko. Pas-pas bu ma la ci mënta indil firnde tey duma ko fanaanoo, balaa suba incha allah day daal di génn ci man ba set wecc. Ma ne lii kat kon dama ko façon, waaye ndekete awma ci woon firnde, kon génn naa ci tey bis naka tey ba set wecc. Léegi maa ngi lay déglu kon ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, comme nañu jële woon keroog jawharatul kamal ñu ciy waxtaan. Kon tànnal pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ngoog, tànn ci lu la neex ñu waxtaan ca. Li may ñaan rek mooy bu ñu jël bala ñu ko bàyyi nañ ko leeral ba mu leer nañ, bu amee firnde ñu ne firnde laa ngi nii, bu leeree ba pare ñu doog a dugg ci leneen. Bu ko defee danañ organiser waxtaan wi, waaye danañ sàmmalit waxtu ñi nga xamante ne ñoo koy topp. Jërëjëf.
Waaw, macha allah, waaleykum salaam Cheikh Mourtada. Waaw, du Ibnu Taymiya moo ñu tax a jóg, waaye waxtaan bu ne dañ koy déparé ci buntu ba. Ñun xam nañ ne seen aqida ak seen pas-pas yépp mu ngi ci gannaaw Cheikh Ibnu Taymiya ak Cheikh al Albani ak ki nga xam ne moom mooy dégg nga Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Waaw, léegi ñu ñëw directement kon ci li ñu bëgg a waxtaanee tey, muy premier tombe bi, mooy ay bidaa. Léegi bidaa ban mafhum ngeen ci am ak lan mooy seen pas-pas yéen ci bidaa ak lan ngeen jàpp ne mooy bidaa ak lan moo dul bidaa? Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ah, ñi ngi jégalu, dañ doon enregistré far benn appel di ñëw. Liñ bëgg a wax mooy sunu mbokk bul forcer affaire bi. Bi nga xamante ne ñi ngi waxtaan ci tariqa bi nga xam ne moom nga nekk, lépp luñ ci doon wax day fekk mu nekk loo xam ne bind ngeen ko ci seeni téere, waaye it yéen ñi ñuy waxal ci boppam nangu ngeen ko. Naka noonu ñun ahlu sunna, bu fekkente ne yaa ngi wax ak ñun, lépp loo ne lii mooy seen pas-pas, na fekk mooy loo xamante ne bind nañ ko ci téere waa ahlu sunna, wala ki ngay waxal nangu na ni lii mooy pas-pasam, ki ngay waxal nangu na ni lii mooy pas-pasam. Wax naa la budul benn du ñaar ni ñun day amul kenn nit koo xamante ne ci sunu pas-pas ci moom la ñuy dellu di askono ci moom ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak as-salafu saalih boo leen boolee, ndax lañu booloo muy seen pas-pas mucc na ayib, yonent ma ko wax. Moo tax ñuy askanoo ci salaf, di askanoo ci sunna, di askanoo ci aljamaa gi nga xam ne moom la yonent bi ne woon hiya aljamaa, bañ ko laajee kuréel ba nga xam ne moo mucc. Kon ci loolu la ñuy askanoo. Kon même ci sunu askanu dañ koo teg ci ay firnde, waaye askanu la goo xamante ne du askanu wax rek, waaye askanu pas-pas la ak askanu jëf ak jaamu Yàlla ak suluk ak yee ca aju. Kon foofu bul forcé ne da ngeen yéen yëpp yéen seen pas-pas mi ngi ci ginnaaw Albani ak Muhammad ibn Abdul Wahab ak Ibnu Taymiya. Déedéet, mbir mi demewut noonu. Ay kuuy ci xam-xam ñoo leen jiitu. Al imam Malik Ibnu Anas bi nga xam ne yéen a ngi askanoo ci ngéeram ci fiq, ba mu des mu wuuteeg tariqa, bu wuuteeg tariqa moom ngeen topp tariqa bàyyi ngéeram comme niñ ko waxee woon. Imam Malik moomu pas-pasam mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, moom la ñu topp, pas-pasam la ñu yor, te ngeen wuuteeg moom ci pas-pas. Kon ñun imam Malik ak ña jiitu imam Malik, ku mel ne Muhammad Ibnu Sirin ca taabi'un ya, ku mel ne Az-Zuhri sëriñu imam Malik ca taabi'un ya, ku mel ne Saïd Ibnu al-Musayyib ca taabi'un ya, nga jéggi leen dem ca saaba ya nga xam ne ñoo jàngal taabi'una yi, Ibnu Abbas, nga dem ba yéeg, maanaam ci ñi gën a ndaw, nga dem ba yéeg ba egg ci alxulafaa rachidun, nga jóge fa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mani woon hum ma ana alayhi al yawma wa ashaabi. Ñi ne ci kuréel googu mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci li ma ne man ak samay saaba, ñun ci foofu la ñuy askanoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo ko jëlee tënk ko ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab ak Ibnu Taymiya ak Albani, bu boobaa yaa ngay xatal lu yaa. Ñaareel bi ma tontu la ci lu gaaw boobu, bidaa ci boppam alquran moo ko xamle ak sunna. Bidaa alquran moo ko xamle ak sunna. Dina la indil laaye, dina la indil xadiis boo xam ne bu ci nekk dafa xamle lan mooy bidaa. Alquran nee na, Yàlla subhanahu wa taala nee na: am lahum shurakaau shara'u lahum min ad-diin ma lam ya'dhan bihi llah.
Ñi nga xamante ne dañoo wuuteeg yoon wi nga xam ne moom la yonent rëdd ak ñu mën a doon, moo xam dañuy bokkaale, moo xam dañuy def lu juunu. Képp koo xamante ne danga am koo xam ne moo lay rëddal ci diine looy jaamoo Yàlla, loo xam ne Yàlla joxewu ca ndigal, da ngay dugg ci laaye bi. Mooy lan? Yàlla dafa ŋàññi ñi nga xamante ne dañoo am ñoo xamante ne ñoo leen di rëddal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ca ndigal, maanaam tegal leen ay méthode wala tegal leen xeeti jaamu Yàlla yu ñuy jaamoo Yàlla, te noonee ñu koy defee wala loolee ñuy def Yàlla subhanahu wa taala joxewu ca ndigal. Shara'u lahum min ad-diin, mooy nga sos ci diine wala nga rëdd ci diine maa lam ya'dam bihi llah, loo xam ne Yàlla joxewu ca ndigal. Bi daa ngoog. Boo ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci sunnaam moo ko leeral mu gën a leer nañ. Yonent bi xam ngeen ne dafa ŋàññi bidaa. Bidaa bi yonent bi ŋàññi nag mooy bidaa ci diine, ndax comme li laaya bi wax sànq, shara'u lahum min ad-diin. Yonent bi ñëw moo doon firi alquran ne wa iyaakum wa muhdathati al umur. Yonent bi nee na maa ngi leen di xupp, di leen wattandikuloo yi ñu sos ci diine. Mu ndax lépp lu ñu sos ci diine bidaa la, te bidaa bu ne ak réer la. Ci beneen riwaay bu nekk ci sunanu Nasaa'i mu ne réer fa muy yóbbe borom mooy sawara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy bidaa ak ni ko yonent bi ŋàññee. Léegi nag yonent bi nan la xamlee bidaa? Yonent Yàlla bi nee na man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Yonent nee na képp ku sos ci sunu diine ji loo xam ne bokku ci, dañ la koy delloo. Mbir mi mooy lan? Mooy diine ji. Fi amrina hadha, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam diine moo taxoon Yàlla yónni ko ngir mu jàngal nit ñi nan la ñuy jaamoo Yàlla. Mu ne ku ci sos loo xamante ne bokku ci, dañ la koy delloo. Benn waay mën na ni waaw, yonent bi de dani ku ci sos lu ci bokkul, waaye man damay sos loo xamante ne ci la bokk. Ñu ne la nan ngay sose li ci bokk? Yonent wax gi mu wax ne ku sos lu ci bokkul, loolu moom lañ tuddee wasfun laazim, maanaam melokaan la woo xamante ne dafa taqoog li ñuy melal. Bi maanaam fekk fépp foo fekk ku sos ci diine rek xamal ne lam ca sos bokku ca. Ñu ne ah, loolu lan mooy firnde? Ñu ne la loolu lu bari la ci alquran. Yàlla nee na wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultaanan. Yàlla nee na dama araamal, seen boroom dafa araamal ngeen di bokkaale Yàlla ci loo xamante ne Yàlla wàccewu ca aw lay. Waaw, ndax am na bokkaale Yàlla gu Yàlla wàccee aw lay? Déedéet. Waaw, ndax am na bidaa boo xamante ne ci diine la bokk? Déedéet. Kon maa laysa minhu gi yonent bi wax ne boo sosee ci diine ji lu ci bokkul, mooy sos toujours dafa taqoo ak ñàkk a bokk ci diine. La ñuy sos toujours dafa taqoo ak ñàkk a bokk ci diine. Kon xadis boobu gàtt ci gàttal mooy lan? Mooy bidaa mooy lépp lu ñu sos ci diine, lépp loo xam ne ak jaamu Yàlla la gu ñu sos ci diine. Façon sosin wi nag ay façon yu bari la, ni ñuy sosee ak jaamu Yàlla ci diine ay façon yu bari la. Loolu incha allah bu laajee ñu ñëw ci, danañ ci ñëw. Waaye daal bidaa ahlu sunna ni nga xamante ne noonu lañ ko jàppe ci diine mooy nii, mooy sos ci diine ak jaamu Yàlla. Ginnaaw bi nga xamante ne diine ji mat na, nit ki ñëw sos ci diine jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla ak yonent bi joxewuñ ci ndigal. Ñu ngi lay déglu.
Waaw kay Cheikh Mourtada, incha allahu rabbi débat bi nag xam naa ne léegi tey yegsi na ci fi mu war a tàngee. Dégg naa li nga wax nga ne bidaa bu rafet amul, dàq nga ko. Léegi dama lay laaj beneen laaj rek nga tontu ma ci laaj boobu. Su ko defee nag ñu doog a dugg ci débat bi carrément, waaye nag duñ génn ñaar yooyu incha allah rabbi. Mooy maanaam masalaam tajsim, maanaam masalaam tajsim mooy jëmmal Yàlla, comme ni ngeen ko waxee, ndax loolu yow bokk na ci seen pas-pas bi ngeen gëm, ndax gis naa ko ci téere Ibnu Taymiya yi, gis naa ko ci téere yi nga xam ne moom la Albani yi taalif ak yëpp. Ma lay laaj nag ndax loolu yéen bokk ngeen ak moom xaqiida ci loolu wala déedéet? Bu fekkee ne bokk ngeen ci waaw, bu fekkee ne bokk leen ci déedéet, incha allahu rabbi léegi na ñu doog a dugg ci waxtaan bi directement. Maa ngi ñaan it wax ji nga question yi nga xam ne réponse bi dafa war a gàtt, dee koy gàttal. Su ko defee buñ demee, parce que dañuy bañ a yàq temps, te incha allah débat bi day tàng de, bul foog ne day yomb incha allahu rabbi. Ma lay laaj loolu ci aqida boobu, ci tajsim bi, lan ngeen ci wax yéen?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw cheikh bi, ñu ngi lay fay di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko. Débat bi day tàngam day sedd, loolu lépp amul solo. Li am solo mooy mu tegu ci xam-xam ak ay firnde yu leer. Dana baax lool nag bul gaawtu ci ne wax nga nangam.
Ba ma tàmbalee ba léegi waxaguma ne bidaa bu rafet am na wala amul. Dama ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp la dàq, léppi bidaa la dàq. Bidaa bu rafet ci diine loolu amul. Maa ngi koy doog a wax nag. Moo tax bul di gaawtu. Man li nga xamante ne mooy sama pas-pas toujours dama la koy wax mu leer nañ ñi, du jar nga ma koy waxal naan ma nee nga nangam, déedéet, loolu jaru ko. Rawatina su fekkente ne da nga ni ma nee nga nangam fekk loolu waxuma ko. Boo ko defee rek dama naan la waxuma loolu. Waaye j'assume ne bidaa bu rafet ci diine, ci ni ñu xamlee bidaa, bidaa bu rafet ci diine amul, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni amul, moo ko daq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne kullu bidaatin dalaala, léppi bidaa maanaam ci diine ak réer la. Mu ne it wa iyaakum wa muhdathaati al umur, maa ngi leen di wattandikuloo yi ñu sos ci diine. Kon loolu lu leer nañ ñi la. Ñaareel bi mooy masalatu tajsim bi nga wax. Tajsim loolu faaw nga firi ko ci arab, nga firi ko ci wolof, ay wolof ngay waxal. Léegi bu fekkente ne firi nga tajsim, loo ci jublu? Ndax tajsim nekk na baat boo xamante ne lam yarit fil qur'ani wala fi sunna, maanaam ñëwul ci alquran, ñëwul ci sunna, maanaam loolu nga xam ne moom lañ tuddee tajsim. Waaye bu fekkente ne comme li nga xam ne mooy madhabu ahli sunna, ni boo indee baat boo xamante ne mën naa làmboo dëgg, mën naa làmboo leneen, dañ lay laaj ne la loo ci jublu. Boo waxee lañ ci jublu, lañ ci jublu bu dee dëgg la, ñu ne lañ ci jublu dëgg la, waaye nag jëmmi baat bi moom saxul ci alquran ak sunna. Foofu noonu lay jëflanteeg yow, mooy waxal tajsim lan nga ci jublu ci wolof ñëpp dégg. Bu ko defee danaa la mën a wax ne ahlu sunna seen pas-pas mooy lii ci tajsim, mooy lii ci tajsim ji nga ci jublu yow. Bu ko defee ma wax la ne dañ koy saxal wala dañ koy dàq. Ñu ngi lay déglu.
Waaw Murtada, li ma bëgg a wax xam nga ko. Baatu tajsim xam nga ko, mooy jëmmal Yàlla. Loolu bokk na ci seen pas-pas yi. Moom xam naa ne di nga ci ñëw, waaye pour bañ a tardel débat bi, nga jàpp ne tamit waxoo koo xam ne dafa xamut seen téere yi wala xamut seen pas-pas. Yéen baatu tajsim da ngeen koo gëm, mooy da ngeen gëm ne Yàlla dafay wàcc jógee ci nu mu tuddati ca xarasam ga, wàcc ba ci asamaan bi, comme ni ngeen ko waxee ci xadisu nusul. Jàpp ne it Yàlla dafa am loxo, Yàlla dafa am baaraam, ay baaraam yoo xam ne nangam la mel ak nangam. Yooyu yëpp mooy maanaam li ñuy tuddee tajsim. Léegi dem bu ma leen tajsim rek ñëw na ci seen téere yi lu bëree bëri bëri bëri. Albani yi indi na ko, ñëw na ci seen téere yi, Ibnu Taymiya indi na ko. Tey incha allah danaa la indil ñoom ñëpp fu ñu ko indi, maanaam seen xaqiida. Parce que comme yow da ngaa gaaw a daw res, da ngaa teel a daw ne yow bokkuloo, ànduloo ak Albani, nga teel a daw ne ànduloo ak Ibnu Taymiya. Looloo tax ma lay laaj sa pas-pas yow ci loolu, pour nga bañ a mën a daw ci loolu. Boo ma saxalalee sa pas-pas ba pare, ma doog lay wax li ma lay wax, ndax su ma la ko waxee te fekk saxalagoo sa pas-pas rek, mun ngaa daw pas-pas, mun ngaa daw wax ji. Moo tax ma lay laaj tajsim, xam nga ko. Bismillah, mooy jëmmal Yàlla, xam nga.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bu fekk ni nga firee tajsim mooy nga wax nit ki wax ne Yàlla day wàcc ba ci asamaan àdduna bu xaaju guddi gu ñetteel, maanaam bu guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj, bu ñetteelu xaaj ba dugg see. Naka noonu wax ne Yàlla am na loxo, wax ne Yàlla am na ay bët, wax ne Yàlla am na ndëggu ak yu mel noonu. Bu fekkente ne loolu nga jublu ci ne mooy tajsim, loolu dañ koy saxal. Lu tax? Loolu du man maa ko saxal, du Ibnu Taymiya ko saxal, du Albani ko saxal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko saxal ci ay xadis yu wér yu leer nañ. Bu fekkente ne wàcc ba ci asamaanu àdduna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni yanzilu rabbuna fi thuluthi layl al axir ila samaai dunya. Nee na sunu boroom day wàcc ba ci asamaanu àdduna bu xaaju ñetteelu xaaju guddi gi dugg see, mu ne kan moo may ñaan ma may ko, kan moo may jéggalu moo jéggal ko, kan moo may laaj ma jox ko. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Moo tax ñu fas ko, pas-pas baa ngi noonu, firnde laa ngi noonu. Moo tax ñun duñu fas loo xamee ne amul firnde. Loolu rek laa bëgg nga xam ko. Kon bu fekkente ne tajsim li nga ci jublu mooy yooyu nga xamante ne sax na ci alxuraan ak sunna ñu saxal ko, ah loolu dañ koy saxal. Moo xam tajsim nga koy tudde, moo xam noo ko mën a tudde, loolu dañ koy saxal. Kon man damay saxal ne Yàlla am na ay loxo, damay saxal ne Yàlla am nay bët, damay saxal ne boroom bi tabaraka wa taala day dégg, Damay saxal ne Yàlla subhanahu wa taala day wax, damay saxal ne borom bi tabaraka wa taala day wàcc ci waxtu yi nga xam ci comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi waxee, bu heure ba muy wàcc jotee mu wàcc. Waaye nag ànd ak loolu sunu pas-pas ci melokaan yooyu ñu saxalal Yàlla naka lay mel, loolu kenn xamu ko. Lu tax? Ndax borom bi tabaraka wa taala jëmmam ja dafa wuuteeg jëmm yépp, ay melokaanam wuuteeg melokaani mbindeef yépp. Yàlla nag moo ñu wax ne am nay melokaan, Yàlla moo ñu wax ne am na loxo, am nay bët, Yàlla moo ñu wax ne am na ndëggu, Yàlla moo ñu wax ne am nay baaraam. Loolu Yàlla moo ñu ko wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it wax ñu ne Yàlla am nay baaraam, Yàlla wax ne am nay loxo, am nay bët. Léegi loolu kon loolu Yàlla saxalal boppam dañ ko koy saxalal, loolu ko yonent bi saxalal dañ ko koy saxalal. Waaye nag Yàlla waxuñu nan la ay loxoom mel, Yàlla waxuñu nan la ay bëtam mel, Yàlla waxuñu nan la ay baaraamam mel. Kon ahlu sunna wal jamaa dañuy saxalal Yàlla li mu saxalal boppam, ndax moo gën a xam ñëpp boppam, saxalal ko li ko yonentam saxalal. Waaye nag duñu takkiif, duñu wax ne waaw kayfa yadullah, duñu wax ne loxob Yàlla waa nan la mel. Kenn munta xalaat ba xam nu loxob Yàlla mel. Lu tax? Ndax Yàlla moo ni laysa kamithlihi shay, dara melul ne moom, dara melul ne moom. Daan ne wa huwa samiul basir, waaye day dégg day gis. Moo ne mbindeef it day dégg day gis de, waaye gisub Yàlla bokkul ak gisub mbindeef. Naka noonu kon Yàlla yeneen melokaan yi mu saxal yépp noonu lañ koy saxale. Yàlla melokaan yooyu na mu saxalale boppam dégg ak gis ñu saxalal ko ko, noonu lañ koy saxalale yeneen melokaan yi. Waaye déggam akub gisam niroowul ak gisub mbindeef ak déggam, naka noonu yeneen melokaan yi mu saxalal boppam yépp niroowul ak mbindeef dara. Kon lii mooy sunu pas-pas ci melokaan yi nga xamante ne moom la Yàlla subhanahu wa taala melal boppam. Yàlla subhanahu wa taala am na jëmm, waaye jëmmam ja niroowul ak jenn jëmm. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam naa ne foofu nga jëm si pour ñu teel koo fat, daan na wax ne dee bu leen di xalaat ci, dee leen xalaat ci melokaan, ci jëfi Yàlla yi, waaye bu leen xalaat ci jëmmi Yàlla, ndax jëmmi Yàlla kenn mënta xalaat ba yegg fa, ndax jëmmam niroowul ak jenn jëmm. Naka noonu melokaan yii mu melal boppam, muy ay loxo wala ay bët wala dégg wala gis wala xam-xam wala leneen lu Yàlla saxalal boppam rek, dañ ko koy saxalal ca nam koy namu yelle ci moom subhanahu wa taala, ci ak mataayam ak màggaayam, waaye nuroowul dara ak li nga xamante ne moom mooy melokaan yi mbindeef yi.
Xam nga boo demee ci téereem boobu mu tuddee sarhu hadisu nusul, dafay wax wax yoo xam ne te loolu mooy seen ixtiqaat, maanaam da ngeen di jéem a wane nit ñi ne Yàlla moo saxalal yenentu bi loxo, dëgg la, waaye bi mu saxalee yenentu bi loxo waxut la loxo comme suñ loxo yi, waxut la loolu, maanaam waxut la loxo comme suñ loxo yi. Li ma ci jublu mooy yéen da ngeen di wan ne Yàlla daf koo saxalal loxo, saxal ko ne ay baaraam, ngeen sukkandiku ci xadis boobu ba tey. Ci biir loola nag ngeen indi ci maanaam jëmmal ko ba jox ko melokaan kayfiya.
Kon ahlu sunna wal jamaa dañuy saxalal Yàlla li mu saxalal boppam, ndax moo gën a xam ñëpp boppam, saxalal ko li ko yonentam saxalal. Waaye nag duñu takkiif, duñu wax ne waaw kayfa yadullah, duñu wax ne loxob Yàlla waa nan la mel. Kenn munta xalaat ba xam nu loxob Yàlla mel. Lu tax? Ndax Yàlla moo ni laysa kamithlihi shay, dara melul ne moom.
Nu mu tuddati hadisu nusul ci page 276 wala deux, waaw 276 nga xool foofu. Ibnu Taymiya mu ngi indi di wax ne maanaam misaal di indi sax waxi linjiin, maanaam wax ja nekk ci injiin, mu ne Yàlla dafa wax ne te linjiin ne laa taalifu bi sama fa innaha kursiyullah wa in antum gafartumu nnaasa fa inna abakum allazi fi samaai yaxfiru lakum. Maanaam bu leen gën ci asamaan ndax mooy séesab Yàlla bi, su ngeen jéggalee ñi nga xam ne dégg nga mooy nit ñi, seen baay ja sa asamaan dana leen jéggal. Te it loola moo ko indi, mu indiwaat ci biir nas su téere boobu ne wa abukum allazi fi samaai huwa allazi yarsuqukum, dégg nga, wa misla hada, maanaam ci loola mu ne wa misla hada min asawaid, min asawaid, mu ne loola am na li ñuy seede nekkoon dafay seede ne Yàlla moom mu ngi toog ca kaw asamaan te mu ngi toog ca arasam nga. Loolu Ibnu Taymiya moo ko bind. Mu teg ci ne ci fatawa maanaam passe 2920, 2920 ci paasam ci al fatawa ci majlad bi nga xam ne mooy majladu saani bi ak saalis bi, mu ne ida tabayyana hada faqad addasa al ulamaau al mardiyuuna wa awliyaau al maquluun Anna Muhammad yajlisuhu rabbuhu maahu ala kursiyihi. Auzu billahi mina seytaani rajim. Déggal lu ñaaw loolu, maanaam su béree ne loolu Yàlla wax ci Linjiin dëgg la, kon dafay bér ne maanaam ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi ak ñi am xel danañ xam ne kii nga maanaam tey Yàlla gërëm seeni xam-xam wala borom xam-xam yi nga xam ne ñoo am xel danañ gëm ne kon yenentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf koy toogal ci séesam ba yawmal, maanaam dafay toog ak moom ci xarasam nga heure bu ne, maanaam Muhammad Yàlla daf koy toog ak moom ca séesam ba. Xam nga loolu mooy loo xam ne lu doy waar la. Léegi nag su ko defee su ngeen buggee indi loola, te Ibnu Taymiya bokk na ci lim daan def waxtu woo xamee ne daan xutba, su xutbaa bee wàcc ci minbar bi, bokk na ci sax li nga xam ne tax na ñu attaqué woon ko attaqué bu métti, mooy wane ne Yàlla dafay wàcc ci asamaan, jógee ci arasam nga ñëw ci asamaan bu njëkk, comme suma wàcc bii may wàcc ci suma minbar bii. Déggal pas-pas yu yàqu yu bon yooyu nga xam ne da ngeen ko fas ba pare amalu leen ko aw lay lu dul ne jël alquran di ko firee noo xam ne dara du ci dëgg. Mooy suñ firee yaddullahi ngeen firee ko loxo Yàlla, firi baaraam ya, firi ci ya ca teg, firi nangam ak nangam, ñu firi wàcc ak Yàlla ngeen firee ko ne dafay wàcc comme jëmm, baaraam yi dafa mel nii, dafa def nangam ak nangam. Loolu ci kay fii boobu ci ngeen koy def. Te nag léegi ngeen saxalit ne Yàlla mu ngi ci asamaan, loolu da ngeen koy saxal. Te loolu xam nga ne li ko dàq mooy li imaam Ali waxoon rek. Imaam Ali dafa waxoon ne maanaam Yàlla nekkoon na njëkk muy bind makkaan, ba mu bindee makkaan ba pare makkaan mënu koo làq, fa mu nekkoon la nekk, makkaan mënu koo làq. Kon loolu la muy jàngale mooy pas-pas yu bon la yoo xam ne seeni aqida loolu la. Léegi nag maa lay xaal ci laaj bi, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk, ñu ngi lay fayaat di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Yaakaar naa ni la ma doon bañ ci débat bi mooy ab wër-wërloo. Mbokk mi commencé na ko. Mbokk yow da nga maa laaj ne ma da ngeen a am pas-pasu tajsiim. Ma ni la tajsiim mooy lan? Nga ni ma mooy nga da ngeen a wax ne Yàlla day wàcc, da ngeen a wax ne Yàlla am nay baaraam, da ngeen a wax ne Yàlla am nay loxo ak nangam ak nangam. Ma ni la bu dee melal Yàlla melokaan yooyu yi nga xamante ne ci alxuraan ak sunna la jóge, moom nga jublu ci tajsiim. Ah, ñun loolu mooy suñ pas-pas, dañuy saxalal Yàlla li mu saxalal boppam wala ab yonantam saxalal ko ko ci ay melokaan, saxalal ko ko saxal goo xamante ne day ànd ak ñu dàq nuru gu mu nuru mbindeef yi, maanaam Yàlla nuruwul lenn ci mbindeef yi, amul dara lu mel ne moom. Loolu ñu jógee fa, ma leeral la ko, indi ci ay firnde, nga bàyyi ko fa ñëwati ci bidaa. Dama bëgg nga taxaw benn place ñu waxtaan. Su fekkente ne wax nga, laaj nga ci tajsiim, ma tontu la ci li nga xamante ne moom mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ci melokaan yi Yàlla saxalal boppam wala yonent bi saxalal ko fa, nga ni ko fa ñukk daal di ñëw ci bidaa. Déedéet, da ngay sonal sa bopp, sonal ki ngay waxal, sonal ñiy déglu. Looloo taxoon ma ni jëlal tomb yi benn par benn. Léegi nag maa ngi lay déglu, ndax ci li nga ma laajoon ci tajsiim te ma tontu la ci, léegi indiwaat ci sa xalaat, nee ma li nga tontu teguwul ci firnde wala teguwul ci xam-xam, nga indi say firnde yuy wane ne teguwul ci firnde, teguwul ci xam-xam. Boo paree, buñ paree foofu ñu dem ci bidaa. Amma li nga wax ci bidaa nag, loolu moom wax dëgg fa Yàlla ñu ngi ciy ñëw léegi, waaye nañ paree fee ba noppi, bu ko defee mu nekk débat bu ñu organisé.
Bokk na ci liy firndeel ne maanaam sa tontu boobu tegeewut ci yoon, duhut ne ci nas boobu ngeen gis ci alquran nusuus yooyu ci ngeen jàpp, maanaam da ngeen koo firi def ko taatil, maanaam am nu ko seeni sëriñ déggee te ngeen déggee ko noonu, donte nag da ngeen di feeñal neneen, parce que lii ma indi ci firnde, xam naa ne du ñàkk nga ne ma loolu dañ koo bind ci Linjiin, Ibnu Taymiya indi ko. Barki démb rek bi ñuy def benn waxtaan ci hadis ci maanaam Yàlla dafa am ay baaraam, sa mbokku ki dëkk Farafeñe, dégg nga, dafa indi woon benn mbir, hadis boo xam ne maanaam benn waaye dafa ñëw laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog ñëw wax ak Yonent bi ne ko Yàlla dafa am ay baaraam, baaraam bi ci la def nangam, baaraam bi ci la def nangam ba mu mat. Léegi nag loola ci firi ba ngeen ko firi ak déggin bi du bokk ak li ngeen di feeñal ci biir nit ñi. Bokk na ci ba tey ci même fatawa bi, maanaam Ibnu Taymiya dafay wax ne bi anna Allaha yuhdisu lahu masi'a wal irada wa yatakallamu isa saa wa yaskutu isa saa. Auzu billahi min shaytaan. Yàlla maanaam bëgg, maanaam masi'a dafay sosu ci moom, su ko neexee mu wax, su ko neexee mu noppi. Irada dafay sosu ci moom, su ko neexee mu bëgg, su ko neexee mu bañ a bëgg. Xam nga loolu doy na waar.
Te loolu du moom rek moo ko wax, ndax bu fekkoon ne daf caa yem rek ñu ne waaw, waaye Ibnu Usaymin daf koo dëggal. Ibnu Usaymin daf koo dëggal. Ni mu ko dëggalee mooy dafa wax ne lahu aynataani, lahu aynataani, Yàlla yam na ñaari bët, xaqiqataani yoo xam ne bëti xaqiqa la. Lahu yaddun yubna, am na loxo ndeyjoor, wa yaddu yusra, am na loxo càmmooñ. Auzu billahi mina seytaani rajim. Xam nga lii ci tajsim boobu ngeen ñëw amoo lu leen ko lu dul ne jël alquran firee ko lu dogut noonu, maanaam ci seen gis-gis ak ci seen bëgg-bëgg. Loolu nag mooy li nga xam ne dafay mel ni kon incha allahu rabbi loolu doy na waar lool, tax yaakaar naa ne doo mën a weddi loolu. Ci téere yooyu la nekk, ci paas yii ma wax la ci la nekk. Ibnu Taymiya moo ko bind, te pas-pas boobu dafa bokk ci li nga xam ne force da ngeen koy gëm yéen. Waaw, il faut ngeen gëm ko, parce que loolu mënu leen ko ñàkk gëm, parce que loolu dafa bokk ci seen pas-pas yi. Maanaam seen pas-pas yi dafa am ay ruknu. Ruknu boobu daf si bokk nga gëm ne Yàlla dafa am jëmm, donte nag da ngeen jéem a lay yéen wax ne jëmm ji melul nii melul nii, waaye lii Ibnu Usaymin wax, loxoom ndeyjoor, loxoom càmmooñ, ñaari bëti xaqiqa. Kon dafa am ñaari bëti xaqiqa ak ñaari bëti saaxir. Lii mu wax ne, lii Ibnu Taymiya waxaat ne Muhammad yajlisuhu rabbuhu, dégg nga, fi arshihi, maahu fi arshihi. Loola nu ngeen ko bëgg a jàppee? Kon Yàlla maanaam dafay toogloo yenentu bi ci arasam gi, mook moom ñu bokk fa toog. Kon kay mooy sées bu ñuy toog di nu ngeen bëgg a jàppee ne Yàlla masi'a dafay sosu ci moom, iraada dafay sosu ci moom? Auzu billahi mina seytaani rajim. Loolu lu doy waar la, te it maa ngi lay xaar, ragal naa ne loolu moom doo ko weddi incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakumullah. Sëñ Mouhammad Habib Ndiaye, dama yaakaar ne maanaam kii nga xamante ne moo ñëw di débat ak di dellu ci téere Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala, du mbokk mi nga xamante ne moo doon wax keroog ne lu tax ngeen may jox kii muy débat ak man. Mbokk yow ndekete maanaam làkku arab ci boppam da nga ko war a jàngaat bu baax. Lu ko mooy da nga jàng mbir déggee ko noo xamante ne du noona, te it da nga jàng, da nga waxal nit ne moo wax nangam fekk du noonu. Gis nga nas bi nga xamante ne moom nga tudd ci Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala ci fatawa, nga xam ne dem na ba mel na lu lay reeloo. Wallahi loolu ku ko dégg yow lay reeloo. Xaaral ma wubbi nas bi léegi, bu ko defee jàng ko ci kanamu nit ñi, firi ko ba nga xam ne yow ndekete maanaam wax yu leer yi nga xamante ne moo am ci làkku arab sax da nga koy déggee neneen. Léegi nag lu ko waral, benn xëy na sa niveau ci arab moo dëgërul, wala nga bëgg a duural, wala du ma sax wax ne duural, nga bëgg a waxal nit loo xamante ne daf koy jam ba tax nga tàbbi ci njuumte lu mel noonu. Kon maa ngi ñëw léegi indi génne ubbi téere Cheikh al Islam Ibn Taymiya li nga wax, bu ko defee firil ko nit ñi bañ xam ne li nga wax ak li Cheikh al Islam bind bokkuñu benn yoon. Man nag maa ngi ci sama maktaba, lépp loo xamante ne wax nga ne diw moo ko wax, bu dee maa ngi téere bi fii dama koy ubbi léegi jàng ko ñëpp dégg. Maa ngi ñëw léegi. Waaw, léegi bala may dem, li nga wax ne dañuy dellu ci alquran waaye dañ koy firi dàq ko, déedéet. Ñun lépp lu alquran saxal saxal nañ ko. Yàlla saxal na ay baaraamam, saxal nañ ay baaraamam. Waaye ndax dangaa dégg fenn kenn ci ulama us sunna wax ne Yàlla ay baaraamam comme baaraami nit la mel, wala baaraamam yi moom Yàlla comme sama baaraam yii la mel, wala baaraamam yi mi ngi nuroog baaraam yi tudd lenn ci mbindeef yi? Loolu bu fekkente ne gis nga ko, wax ñu kooku kan moo ko wax ci ahlu sunna, ko nuróole Yàlla ak mbindeef yi, kan moo ko def ci ahlu sunna? Ahlu sunna dafa bokk ci seen principe yi ñuy melal Yàlla subhanahu wa taala, mooy dañuy saxalal Yàlla li mu saxalal boppam ak li ko ko yonant alayhi salaatu wasalaam saxalal, ithbaatan bila tamthil wa tanzihan bila taatil. Mooy dañuy saxalal Yàlla subhanahu wa taala mboolem melokaan yi sax ci alquran ak sunna, caxal goo xamante ne nag dafay sore woo lool ak niroole koog mbindeef yi. Maanaam dañ ko koy saxalal waaye ànd ak nag xamle ne melokaanam yooyu kat nuroowul dara, jegeyoowul sax ak melokaan yi mbindeef yi, comme ni jëmmam ji wuuteeg jëmmi mbindeef yi, noonu la melokaan yi borom bi tabaraka wa taala wuute ak melokaan yi mbindeef yi. Tayib, wa tanzihan bila taatil mooy lépp loo xamante ne ak wàññeent la, Ak li nga xamante ne ak taq-taq la wala nuru nuru lu mbindeef yi, loolu dañ koy seetal wecc ci melokaani borom bi tabaraka wa taala. Waaye nag duñ ca dàq lenn, duñ seetal Yàlla ba dàq melokaan yi mu saxalal boppam, ndax Yàlla moo gën a xamal xam boppam, xamal boppam yonent bi, yonent bi xamal ñu. Kon la mu saxal ak yonentam la mu saxal dañ koy saxal, waaye nag dañuy dàq nuróogu mu nuroog mbindeef yi, waaye nag dañuy dàq lépp luy wàññeent ca jëmmam ja moom Yàlla ak ca melokaanam ya. Waaye dàq wàññeent ca jëmmam ja ak ca melokaan ya tekkiwul ne dañuy dàq melokaan yi mu saxalal boppam. Loolu mooy sunu pas-pas. Kon bul ne da ngeen koy taatil, maanaam dañuy dàq melokaan yi Yàlla saxalal boppam. Déedéet, bu dee xam nga lan mooy taatil, mooy nga dàq. Taatil mooy dàq, mooy Yàlla ni am na loxo nga ni amul loxo, loolu mooy taatil. Yàlla am na baaraam nga ni amul baaraam. Yàlla day wax nga ni du wax. Yàlla day dégg nga ni du dégg. Loolu mooy taatil, loolu mooy dàq. Loolu ahlu sunna dañ koy moytu. Lu Yàlla saxalal boppam dañ ko koy saxalal ba pare dàq ne mbi nuróowul ak mbindeef yi, ndax moom moo ni nuróowul ak kenn. Waaye lépp luy wàññeent, melokaanu wàññeent, nelaw, gëmmentu, lot, dañ koy dàqal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye dàqal ko wàññeent yi du ñu yóbbe mukk ñu yegg ci dàq melokaan yi nga xamante ne moom la saxalal boppam, comme ni suñu bari tàbbee. Léegi maa ngi wubbi téereb Cheikh al Islam te ñëwaat léegi. Bismillahi rahmaani rahim. Tayib, waa ñu ngi delluwaat sant Yàlla subhanahu wa taala. Tayib, cheikh bi, da nga wax ne Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullah dafa wax ni fa yuxdisu lahu an Allaha yuxdisu almachiata wal irada fa yatakallamu ida shaa wa yaskutu ida shaa. Nassu Cheikh al Islam, nassu kalaam Cheikh al Islam Ibnu Taymiya lañ bëgg nga indi ko ci loolu. Bu ko defee nga xam ne la ngay wax ak la Cheikh al Islam di wax du benn. Yow da nga ni Cheikh al Islam dafa ni Yàlla maanaam day sosal boppam machia, mooy coobare, ak irada, ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy firi, mooy li Yàlla yi namm. Nga ni Yàlla dafa wax ne, Cheikh al Islam dafa wax ne loolu Yàlla da koy sosal boppam, da ko koy sosal, maanaam day sos li nga xam ne mooy coobareem ak li nga xam ne mooy nammeelam. Cheikh al Islam Ibn Taymiya la muy wax ak la ngay wax du benn. Mais même ni nga indee waxu Cheikh al Islam Ibn Taymiya, njuumtaay ngi ci biir. Waaye nag bala may indi njuumte li, bala may wax ne la juum nga, léegi indil waxu Cheikh al Islam bi mu waxee loolu nga firi ko. Bu ko defee nga xam ne njuumte lu rëy nga juum. Njuumte li nag dama bëgg yow ci sa jëmmi bopp nga rectifier ko sa bopp. Boo ko nangut a rectifier nag, bu ko defee ma rectifier ko. Léegi fa yatakallamu ida shaa wa yaskutu ida shaa, la ko jiitu andi ko nga boole leen firi. Yow li nga tudd mooy anna Allaha yuxdithu almachiata wal irada fa yatakallamu ida shaa wa yaskutu ida shaa. Wax boobu noonu nga toxal noonu ci Cheikh al Islam Ibn Taymiya, nga wax ne mi ngi ci fatawa, waaye mbokk dimbali ñu nga indil ñu ko. Léegi bu ko defee it nga firi ko. Léegi boo ko deful nag, bu ko defee man ma indi ko, ma indi li Cheikh al Islam wax, daal di koy firi, wax njuumte lu rëy li nga juum. Kon bala nga ñëw di dabaatal waxu boroom xam-xam yi ak di wane seenu njuumte, mooy nga dégg li ñuy wax ba noppi, maanaam nga dégg arab bu leer ba noppi. Xam naa ne sax dégg nga arab, waaye xëy na maanaam sa pas-pas moo la sëkkatal ba taloo sax xool xool bu normal. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Nit loo wuuteeg moom wuuteeg moom, maandul sa diggante ak moom. Bu ko waxal lu mu waxul, bu ko dëkkal fu mu dëkkul. Léegi kon indil waxu Cheikh al Islam bi nga firi ko pour nga rectifier sa njuumte. Boo ko deful, man ma indi ko daal di lay wax njuumte lu rëy li nga juum. Ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Loolu ngeen li ma bëggoon ci wax ji mooy mu leer ne yéen alwahaabiyuuna ngeen. Loolu moom leer na léegi, kenn dootu nattable ne taalibe Ibnu Taymiya ngeen, mooy seen sëriñ. Beneen bi ci tegee mooy li ma wax leer na, nekkut ne dama jëli téere Ibnu Taymiya ñëw sukkandiku ci ñoom, déedéet. Damaa ñëw pour andil la ne la Ibnu Taymiya ci boppam pas-pas bi mu pas nga xam ne ci la woote, ngeen ànd ci ak moom. Dégg nga, pas-pas yooyu dafay pas-pas yoo xam ne maanaam dara wéru ci. Da ngeen jëmmal Yàlla, jëmmal googu mu ngi noonu, parce que wax ngeen ne andi na ci tegtal inna abakum alladi fi sama yaxfiru lakum kullukum, ñëw na andi na ba tey ne inna, dégg nga, innahu wala annahu yansilu bi saatihi Minal dégg nga, minal arshi ila samaai dunya yansilu bi saatihi la wax. Jëmmal na Yàlla foofa, taxawal ne dafay wàcc ci asamaanam. Te it ba muy wax loolu ci benn xutbaam, xutba na ba mu yàgg mu wax ko wàcc ne keem suma wàccuwaay bii. Kon loolu boo ko génnee ci jëmmal, loo ciy des? Beneen bi ci des mooy wax ne yenentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom bi daf koy toogloo ci xarasam nga, loolu leer na. Beneen bi ci des mu waxaat ne Yàlla ak masiya dafay sosu ci moom ci kaw bu ko neexee, maanaam waaw, masiya ak irada, loolu lépp dafay sos ci moom. Loolu lépp kàllaama Ibnu Taymiya la. Kon su ko defee damaa bëgg nga indil ma tegtal ci loolu mu leer insha allahu. Amaa nag indi ay nasooku yooyu, yow lañ, yow laa koy xaare, yow mi nga xam ne yow yaay taalibi Ibnu Taymiya, nga indi nasu bi insha allah. Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Mouhammad, dafa mel ne sama audio yi ma la mujj a yónnee dégluwoo ci benn. Dama la ni la Cheikh al Islam Ibnu Taymiya fan la waxee ne Yàlla coobareem dafay sosu ci moom ak iraadaam mooy nammeelam dafay sosu ci moom. Loolu laa la wax ne nga indi ko. Ñaareel bi mooy dafa wax ne borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc ba ci asamaan yi àdduna. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Loolu mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, ci xadis lañ ko teg bu wér. Yanzilu rabbuna, yonent bi nee na borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc ba ci asamaanu àdduna bu ñetteelu xaaju guddi gi dugg see, muy wax ak jaamam ñi naan leen ku may ñaan ma may la, ku may jéggalu ma jéggal la. Kon loolu pas-pasu ahlu sunna wal jamaa la. Amma melal Yàlla ne Yàlla comme ni ma wàcce noonu lay wàcce, loolu wan ñu fan la ko cheikh al islam wax. Bu dee cheikh al islam dafa nuróole wàccuk Yàlla akuk wàccam moom, juum na njuumte lu rëy. Waaye nag bala ñoo wax ne cheikh al islam juum na, mooy wax ñu cheikh al islam ci ban téere la wax ne Yàlla ni muy wàcce mooy comme nii may wàccee man ci minbar bi. Loolu moom wax ñu ko fan la ko cheikh al islam wax. Bu dee cheikh al islam moo nuróole wàccuk Yàlla akuk wàccam moom, juum na njuumte lu rëy. Te kon loolee mu wax foofee dàq na ko ci ay téeréem ci place yoo xamante ne du jeex du xaaj, mën nañ la ca indil lu baree bari. Kon point yi nga tudd yépp jëmee ko ci cheikh al islam Ibnu Taymiya. Bu dee wàcc gi Yàlla di wàcc ba ci asamaanu àdduna, kooku sax na ci sunna, firnde li tuddal naa la ko. Li nga wax ne Yàlla day machiam mooy ak nammeelam ak coobareem day sosu, day sosu nga yem foofa, loola juumte, juum nga njuumte lu rëy. Cheikh al islam waxul loolu. Cheikh al islam ba muy wax loolu ci melokaanu Yàlla wii di wax la doon wax. Wax maanaam Yàlla waxam mi ngi dépendre ci coobareem, mi ngi dépendre ci coobareem. Bu ko neexee mu wax, bu ko neexee du wax. Loolu la cheikh al islam wax. Nga ñëw ne coobare Yàlla day sosu, maanaam kon waxal nga cheikh al islam lu mu waxul. Moo tax ma ni la woon andil li cheikh al islam wax ba nga xam ne la nga wax ak li cheikh al islam wax du benn, wuute nañ lool. Amma Yàlla subhanahu wa taala am na ñaari loxo, kay am na ñaari loxo. Loolu sax na ci sunna, waaye sax na ci alquran it. Sax na ci sunna, naam boroom xam-xam yi wuute nañ ndax dañuy wax ndeyjoor ak càmmooñam ndéet, waaye boroom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ci saxiixu Muslim ne wa kilta yadayhi yamin, wa kilta yadayhi yamin, mooy bi muy wax ne al muqsituuna, ñi nga xamante ne ñoo maandu ëllëg yowmal qiyaam, borom bi tabaraka wa taala da leen di teg ci ay minbari leer ñu féete ndeyjooram. Mu ne wa kilta yadayhi yamin. Yaxu xadis bi nii la tëddee: al muqsituuna inda allah yowma alqiyamati ala manabira min nuurin ala yamini arrahman wa kilta yadayhi yamin. Nee na ñaari loxoom yépp moom Yàlla ndeyjoor la. Kon pas-pasu ahlu sunna wal jamaa mi ngi noonu, ñaari loxo yi sunu boroom tege ci xadis boobu. Kon amul benn pas-pas booy tudd ci melokaani borom bi tabaraka wa taala lu dul ne ahlu sunna am nañ ci firnde lu tukkee ci alquran ak sunna. Léegi nag ma bala ngaa jéggi waxu cheikh al islam boobu gi nga wax ne dafa wax ne coobare borom bi day sosu, waa loolu moom faaw nga indi ko. Mi ngi noonu, parce que actuellement nii mboolem téere boo tudd rek damay daal di jóg dem jëli ko. Moo tax léeg-léeg bala ma lay tontu mu jël temps. Téere boo indi bala ma laa tontu dama koo jëli ba pare teg ci sama wet. Kon loolu waxu cheikh al islam boobu waxal foo ko jëlee ne dafa wax ni coobare Yàlla day sosu, nammeelam day sosu. Loolu mooy lan?
Cheikh al Islam ci melokaanu Yàlla wii di wax la doon waxee, mu ne Yàlla waxam mi ngi aju ci coobareem, mi ngi aju ci coobareem, bu ko neexee wax, bu ko neexee bañ a wax.
Ndax maanaam da ngeen wax ne yéen Yàlla mu ngi ci asamaan, mooy léegi da ngeen a utal makkaan Yàlla ne mu ngi asamaan. Ñaar bi tegee ci ngeen wax ne Yàlla dafa toog, maanaam toog mu nga toog, léeg-léeg mu toog ci xarasam nga. Anam ak toog ngeen indi ko, indi anam ak taxaw, indi anam ak wàcc, ni ngeen ko indee. Loola it bëgg naa nga indi ci ay hasard ci hadis yu leer.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mouhammad, la ma doon wax sa waaja rek laa lay wax, moo di ne ak magu xaju fi. Ngeen baal ñu mbokk yi, dama enregistré ba ca digg ba ñu woo ma téléphone. Ak magu xaju fi. Gis nga message yii ma la yónnee, bu ci nekk liir ko ba nga xam ne pas-pasu ahlu sunna wal jamaa lépp ci firnde la tege. Léegi ñëw nga ci li nga xamante ne moom mooy wàccuk sunu boroom. Wax naa ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu ci xadis bu wér: yanzilu rabbuna fi thuluthi llayli al axir ila samaai dunya. Ya yonent bi nee na bis bu nekk Yàlla subhanahu wa taala dafay wàcc bu xaaju guddi gu ñetteel gi dugg see ba ci asamaanu àdduna wax ak jaam ñi. Kon loolu firnde laa ngoog, pas-pas baa ngoog, firnde laa ngoog. Looloo tax ñu fas loolu. Yow mi ne yonent Yàlla du wàcc, kon yow lan nga fas ak nan ngay firee xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu? Kon ñun loolu mooy sunu pas-pas, loolu mooy sunu firnde. Benn ñaareel bi mooy da nga wax ne da ngeen a wax ne Yàlla dafa ami baaraam, ñu ne la loolu waxuñu ko, yonent bee ko wax, ñu fas ko. Yàlla yonent bi moo wax ne boroom bi tabaraka wa taala dafa am ay baaraam ci xadis yu wér. Wax na ci xadis ne qulubu rrahman bayna usbuayni min asaabii rrahman yuqallibuha kayfa yasha. Kon muy xadis yoo xamante ne yonent bi daf cee saxalal Yàlla ay baaraam. Ndax Yàlla dafa am i bët? Waaw, dafa am ay bët, ñaari bët. Lan mooy firnde li? Alquran ak sunna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko, alquran wax ko, indil nañ la firnde yi. Ndax borom bi tabaraka wa taala dafa am qadam, ndëggu? Waaw. Kan moo ko wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Sunu pas-pas yépp nii lay demee. Léegi nag li ngay wax, bu dee fekkente ne ci Cheikh al Islam Ibnu Taymiya yi nga ko bëgg a waxal, yi nga ko bëgg a waxal yépp, dama laa taxawal ne la lu ci nekk indil ma fan la ko wax. Bu ko defee fa ko cheikh bi wax, ñu dem ñu firi ko ñëpp dégg, ndax bor ay wolof ñooy déglu. Waaye nga ñëw naan leer leer na ay wahaabi yu na ngeen, ay taalibe Cheikh al Islam Ibnu Taymiya nga, loolu taxu ñoo jóg de. Xam nga lan moo ñu tax a jóg? Seen da ngeen a fas nangam ak nangam, lan mooy firnde li? Mi ngi nii. Ah, Cheikh al Islam Ibnu Taymiya wax na lii, ana fan la ko wax? Wax jaa ngi nii, dëppoo na alquran ak sunna, dañ koy jël, dëppoo la alquran ak sunna ñu delloo ko. Waaye ñëw di waxal ak Cheikh al Islam wax joo xamante ne yow la Cheikh al Islam di wax ak yow la ngay wax du benn, mbokk, loolu du ak maandute ci wàllu xam-xam. Moo tax sama audio yii ma mujj a def yépp nanguwoo cee dellu ci benn, xanaa jéggi ko fa daan ay wahaabi yu ne ngeen leer na, kaay ma indi beneen. Déedéet, indil naa la firnde ne Yàlla day wàcc. Ah, léegi luy dàq loolu? Ndax da ngaa am firnde luy dàq ne Yàlla du wàcc? Yonent bi day ko wax, moo tax ñu gëm ko. Ñun gëmuñu ba pare doog a seeti firnde. Yàlla am nay baaraam, ahan kay am na ko. Kan moo ko wax? Yonent bee ko wax. Yàlla am na ndëggu, ahan kay am na ko. Yàlla day dégg, ahan kay day dégg. Yooyu yépp firnde yaa ngi nii. Léegi nag ana lan nga bëgg? Waxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiya. Tayib, léegi nee naa la loo wax ne Cheikh al Islam a ko wax, waxal fa mu ne nga jàng ko firi, wala ma jàng firi rek. Mais li nga wax ci Cheikh al Islam Ibnu Taymiya ne coobare Yàlla day sosu ak nammeelam day sosu, loolu Cheikh al Islam waxewul noonu. Léegi dama bëgg nga indil la Cheikh al Islam wax. Cheikh al Islam mi ngi doon wax ci Yàlla subhanahu wa taala waxam, mu ne waxi borom bi tabaraka wa taala dafa tënku ci coobareem, bu ko neexee wax, bu ko neexee noppi. Yow ngay wax ne ñi ñëw ne Cheikh al Islam nee na coobareem moom Yàlla day sosu, foo dégge loolu? Fu Cheikh al Islam waxee loolu? Voilà. Ñaareel bi mooy bépp firnde boo xamante ni indi naa ko, nga xamante ne la ma wax ne lool lay tegtale, tegtalewul loola, nee ma déedéet, du tegtale lii. Bu dee yonent bi waxul ne Yàlla am na baaraam, bu boobaa wax ma ne ma yonent bi nee na Yàlla amul baaraam. Bu ko defee sama pas-pas ma daal di koy soppi. Bu dee yonent bi nee na Yàlla du wàcc, man dama ni yonent bi nee na Yàlla day wàcc. Yow bu dee da ngaa am luy tegtale ne Yàlla du wàcc, bu boobaa nga wax ma ko, ma defaraat sama pas-pas.
Naka noonu ñaari loxo yi sunu boroom Yàlla ak yonent bi, ku ci ne sax Yàlla saxalal na boppam ñaari loxo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal na boppam, saxalal na borom bi tabaraka wa taala ñaari loxo. Bu fekkente ne Yàlla wala yonent bi maanaam loolu ma wax ci ñoom du noonu, bu boobaa nga ne ma du noonu, ma defaraat sama pas-pas, parce que man pas-pas bi ma yor moom firnde rek, firnde rek.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa Cheikh Mourtada, loola comme saxal nga loolu ne Ibnu Taymiya ko wax, saxal nga it ne Ibnu Taymiya ci réer la nekkoon goo xam ne gu rëy la. Kon loolu daan ci xamee ne maanaam kon ku topp ku réer moom ala kulli haalin moom xam nañ fi nga jëm ak moom rek. Yeneen yi ci des ba léegi nga ñëw ci mooy dafa saxal maanaam fii ci maanaa bi lay wax ne Yàlla dafa lottu, dafa ñàkk doole, dafay soxla ndimbal, parce que kii soxla ndimbal mooy ki ñàkk doole. Te ñun liñ xam mooy Yàlla moom ghaniyun anil alamin, Yàlla soxlawu dara, moom doyloo na walis mbindee yépp, mbindee fi nag lépp ci am. Te moom wax na ci même fatawa bi wax ne inna al malaikatu ahwaanullah, maanaam malaayika yi ñoom ñooy ñiy dimbale Yàlla, maanaam Yàlla moom lott na kon bay aajo ndimbal. Beneen bi ci des ci nusul bi mu wax ci hadisu nusul, saru hadisu nusul bi dafa indi tanaqud bu rëy rëy rëy, mooy innahu yansilu bi saatihi la wax min al arsh, te nag wala yafruqu minhu al arsh, maanaam dafay wàccee ci maanaam arasam gi ñëw ci asamaan bu njëkk, mu ne te bu it nag fekk maanaam bu wàccee ci aras gi ñëw, aras ga du féex, maanaam aras ga Yàlla dafay nekk ba tey, Yàlla dafay wàcc ci aras gi ba pare te aras gi Yàlla du fa jógee. Waaw, loolu nu mu mën a nekkee? Xoolal tanaqud bu mel noonu. Su ko defee loola dafay mbir yoo xam ne dafa bëri, dafa bëri maanaam fu mu ko indi ci ay téeréem. Te it comme yow nangu nga ne Ibnu Taymiya dafa réer rek, waaw kon lu tax yéen ci seen jàkka yi ak ci seen lépp boo demee ci taqdis bi nga xam ne seen mbokk mi moo ko taalif, lu mu wax maanaam dafay wane ne xaale Ibnu Taymiya, xaale Seexul Islam Ibnu Taymiya. Waaw, léegi lu yem ni koo xam ne dafa réer, koo xam ne dafa réer fasal Yàlla lu mel noonu nga taxaw di sukkandiku ci moom, kon yow war nañ laa seetaan. Beneen bi ci tegee mooy ton ñëwagoo ba tey ci li Ibnu Usaymin wax, bul da nga bëgg a tardeel waxtu wi rek moo tax andil ma nangam, andil ma nangam, déedéet ñëwal. Dafa wax ne Yàlla dafa am ñaari loxo, ñaari loxo, dégg nga, ndeyjoor ak càmmooñ. Te yow da ngaa wax ne loxo Yàlla ñaari loxoom yëpp ndeyjoor la, loolu nga wax ci hadis, dégg nga. Kon yow yemmin boobu sax xamoo li ci Yàlla jublu. Ba pare nga wax ne maanaam loxo ndeyjoor, ñaari loxoom yëpp ndeyjoor lañ, te xamoo li ci Yàlla jublu. Beneen bi ci tegee mooy Ibnu Usaymin mi nga xam ne mooy sa sëriñ moom waxul loolu. Waaw, bu fekkee ne nag yéen seen taalibe yi da ngeen topp koo xam ne yéen a ko ëpp xam-xam, ah yéen kay yeey na ngeen bañ a topp kenn. Gannaaw seeni sëriñ si ñoom dañoo nekk ay jaahil yoo xam ne yéen a ko yaa ko saxalal sa bopp. Kon nag loolu doy na waar moom bu baax a
Salaam waaleykum salaam wa rahmatullah. Lan laa wax ne moom laa saxal ne moom la Ibnu Taymiya wax? Lan laa wax ne moom la Ibnu Taymiya wax? Mais yow ñi ngi waxtaan ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, nga ni man saxal naa ni Ibnu Taymiya ne déedéet, man saxaluma dara Cheikh al Islam, dàqaluma ko dara. Man li ma wax mooy borom bi tabaraka wa taala ak wàccam moo yell ci jëmmam ju tedd ja. Yàlla subhanahu wa taala ni muy wàcce bokkul ak ni mbindeef di wàcce, ndax nuróolewul ak mbindeef dara. Yonent bi nee nañu Yàlla day wàcc ba ci asamaanu àdduna, dañ koy gëm gëm goo xamante ne duñ ko nuróoleeg wàccuk mbindeef. Lii la ñuy wax. Léegi nag lépp loo xamante ne da nga koo askanale Cheikh al Islam, li ma la wax rek, waxi kese doyul, indil ma firnde, nee ma ci téere sàngam la wax ne Yàlla buy wàcc comme ni Cheikh al Islam di wàccee ci minbar bi, noonu la Yàlla di wàccee ci asamaani àdduna. Loolu boo ma waxee ne Cheikh al Islam fa mu ko wax, ma dem gis ko rek, damay ñëwaat ne la Cheikh al Islam dafa juum ci saasi. Waaye ñëw fii naan Cheikh al Islam dafa réer, Cheikh al Islam dafa nangam, déedéet, mbir mi du noonu. Looy wax da nga koy teg ci firnde. Cheikh al Islam réerul de, boroom xam-xam la bu mag, waaye nag muccul ci njuumte, mën naa juum, mën naa juum. Lu mu wax ci njuumte dama koy delloo léegi. Léegi nag pas-pasu ahlu sunna wal jamaa nag man laa lay waxal, waxuma la pas-pasu Ibnu Taymiya, déedéet, pas-pasu ahlu sunna laa lay waxal. Ibnu Taymiya ci pas-pas boobu la nekkoon, lum ci masala mum ci jàdd yoon, pas-pas ba moom lu wér la, Ibnu Taymiya juum ca masala mooma. Waaye léegi nag njuumteel Ibnu Taymiya bala nga cee am lu leer mooy nga indil ñu ay waxam ne moo wax lii, bu ko defee ñu xool waxam jooju peese ko ci alxuraan ak sunna, bu dëppoo ñu ne waaw, bu dëppoowul ñu ne dafa juum.
baax. Loolu wérul de, yow Ibnu Taymiya waxul loolu de, def na yansilu bi saatihi min al arsh la wax, dafay wàccee ca arasam ga, moom daf koo firee noonu, dafay wàccee ci arasam ga te aras tamit daf fay des, loolu la wax, dafay wàccee ci arasam gi Maanaam bi saatihi, loolu cheikh bi dalaala bu rëy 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 la. Lii daal wax dëgg Yàlla cheikh bi daf ñuy firndeel ne ci ni ngay waxee rek ku ko dégg dana xam ne amu leen benn taxawaay bu wér, parce que ci départ dàq nga Ibnu Taymiya ne moom Ibnu Taymiya duut ku ngeen fasu ci moom. Maanaam toujours rek dafa am mbubu mooy sol, gis nga mbubu moomu duut seen mbubu muy ahlu sunna wal jamaa, tudd leen noonu de, al wahabiyoona ngeen tudd. Nit nag lu waay di wuyu da koy niru, te it lépp lu waay tudd ba pare bañ ko dafa bañ tur am, dafa fekk am lu ca nekk. Maanaam lu waay di wuyu bañ ko am na lu ca nekk. Xam-xam yii ngeen xam ne lii moo nekk ci Ibnu Taymiya te ñëwaguñ ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab, te moo lay xamal ne comme dem nañ ba nga saxal ne moom juum na juum yu métti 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 métti, te njuum te gii moom du loo xam ne nit mënees na koo jéggale, maanaam jëmmal Yàlla moo te it bu juumee Ibnu Usaymin juum na, ndax moom it wax na loolu, indil naa la ko. Léegi su ko defee beneen bi it ñëwagoo ci, maa ngi xool beneen, dama déglu sa benn audio bi, maa ngi ñëw ci beneen bi incha allahu rabbi, waaye na nga leeral la ko de, amagu benn pas-pas boo xam ne taxaw nga ci, te nga bàyyi wax ahlu sunna wal jamaa, du leen ahlu sunna wal jamaa, maanaam al wahabiyuuna ngeen, bàyyil xel loolu bu baax.
Voilà, indil firnde. Cheikh al Islam fan la waxee ni Yàlla dafa lot? Fan la waxee ni Yàlla dafa lot, dafa soxla ndimbal? Fan la ko Cheikh al Islam waxee? Voilà, beneen ba beneen a ngoog. Nee nga ni Ibnu Taymiya nee na innal malaika awaanullah. Ci ban téere la ko waxee? Wax ma téere bi mu ko waxee ak page bi ma wubbi ko léegi. Wax ma téere bi mu ko waxee ak page bi ma wubbi ko léegi. Ibnu Taymiya nee na, dangaa wax ne Ibnu Taymiya nee na malaaka yi ñooy dimbali Yàlla, ñooy dimbali Yàlla. Loolu fan la ko Ibnu Taymiya waxee? Léegi bu ko defee buñ gisee wax ji rek ñu mën a xam ndax Cheikh al Islam la mu wax noona la wala du noonu. Léegi ñu àtte ko. Léegi bul wax noonu rek dem indi firnde.
Maanaam ci wàllu xadisu nusul boobu, asaru xadisu nusulam, wax naa la lim ci indi ci fatwa bi 374, boo demee di nga ko gis. Wax na sax ne ida jalasa tabaraka wa taala ala kursiyi sumia lahu atiiti, maanaam atiit boobu mu wax, maanaam ka atiiti rahlil jadid, loola lu muy firi, maanaam su Yàlla toogee juluusuhu, ndax Yàlla dafa wax ne moom maanaam yajlis ala arshi, loolu fan la ko alquran indi, ban firnde ngeen am ne Yàlla dafay def juluus? Maanaam benn yenn saa yi sax mu wax feneen ne al quhuud, maanaam yaqaadu mooy quhuud, quhuud boobu ak juluus boobu ban firnde ngeen ci am ne Yàllaa ko wax? Auzu billahi mina seytaani rajim. Amu leen benn firnde, parce que ci paas booba li mu wax leer na, su Yàlla toogee ci séesam ba dana dégg ak yëngatu. Waaw, bu toogee ci séesam ba, Yàlla moo leen wax dafay toog ci sées ba, wala dafay taxaw ci séesam ba, wala daf cay tëdd. Istawa rek la wax, istawa ala arshi yi, yéen na ngeen jël ko def ko toog ak taxaw, loolu kay mooy jëf Yàlla jëmm. Loxo mi ni ngeen ko déggee yéen ba andil ko loxo ndeyjoor ak càmmooñ, moom koy mooy comme ay nit ni ngeen firee yéen, maanaam baynal usbaayn, usbaay boobu ni ngeen ko firee dafay mel ni ñaari baaraam yi nit ngeen koy joxeñe. Lépp lu ngeen def mooy tajsim, da ngeen jëmmal Yàlla. Loolu nag ak kufru gu leer naññi naññi la moom, te xaqiida boobu ci ngeen nekk yéen wahaabi yoon yëpp, loolu moom amul weerante, mënoo cee daj ji benn dara, te it na nga ñëw ci loolu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah, mi ngi noonu, beneen a ngi noonu. Nee nga Ibnu Taymiya nee na Yàlla day wàcc ba ci asamaanu àdduna te arash du féex, arash du féex ci jëmmam. Bi maanaa du caagante ne day jóge arash, arash dara kaw arash ga mu tiim dara newatu fa, mu ñëw ci asamaanu àdduna. Loolu mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Lu tax? Ndax Yàlla subhanahu wa taala ak wàccam bokkul ak wàccu mbindeef. Mbindeef bu nekkoon ci kawub étage, jóge premier étage wàcc deuxième étage, nekkatul deuxième étage. Yàlla nag nuroowul ak mbindeef. Kenn ñemewut a wax ne Yàlla subhanahu wa taala wàcc gi muy wàcc ba asamaanu àdduna, arash moom foofa jëmmam newatu fa. Déedéet. Lu tax? Ndax Yàlla ak wàccam bokkul ak wàccu mbindeef. Moo tax bi nga waxee sànq ne Cheikh al Islam nee na Yàlla buy wàcc comme ni ma wàcce ci minbar bi, moo tax ma ni la indil fu Cheikh al Islam waxee loolu. Ndax Cheikh al Islam bu doon dani Yàlla buy ni muy wàccee ci asamaanu àdduna comme ni may wàccee ci minbar bi, kon léegi bokkul ak wax ji nga waxaat nii ne arash du féex ci jëmmam, ndax minbar moom boo wàccee ci suuf nekkatoo ca kaw, boo nekkee ca kaw nekkatoo ci suuf. Yàlla nag melul noonu, Yàlla melul ne dara ne mbindeef, laysa kamithlihi shay. Kon yonent dane day wàcc ñëw ci asamaanu àdduna, dañuy gëm ne day wàcc, waaye nag duñu wax mukk ne bu wàccee arash moom dara newatu fa. Loolu boo ko defee rek yow yaa ko nuróole mbindeef nag, ndax mbindeef mooy wàcc jóge ci béréb, béréb ba mu ne woon dara newatu fa. Kon mbokk, Gis nga pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, leer gi ci Yàlla def kenn mënu koo wax, waaye nag laa garwa, loolu du ñu jaaxal ndax delluwaay ba mooy alquran ak sunna ala fahmi salafi salih. Alquran ak sunna la ca na ko gaañu baax ña dégge woon, ña yoro woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Lay wax yëpp mu ngi ci nafsu fatawa bi, fu muy wax ne innal malaikatu ahwaanullah, loolu kay leer na. Malaayika yi ñoom ñooy dimbale Yàlla. Loolu lu muy signifié mooy Yàlla dafa lottu, parce que ku lottu mooy soxla ku ko dimbale, ku mënta dem mooy soxla ku ko dimbale, ku amut ku ko defal mooy soxla ku ko defal nangam. Ndimbal moom maa daama jàmbaa nga ko soxla, te ñun liñ xam ak liñ jàng mooy Yàlla moom soxlut ku ko dimbale, te moom loolu la wax ne malaayika yi dañuy dimbale Yàlla, ñoo koy dimbale. A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Waxut ne Yàllaa leen di sant ñuy def de, ñoo koy dimbale la wax, awaanullah la wax.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ma sa audio bi may copier toujours ci laa nekk ba léegi. Sa ñaari audio yu ne ci suuf déglooguma ko. Pour vous dire que ni li ngay wax moom rek ngay baamu, comme Ibnu Taymiya dafa réer. Lan mooy firndeel ni Ibnu Taymiya dafa réer? Yow li ngay wax ci Cheikh al Islam Ibnu Taymiya lépp ci yi nga tudd mooy Yàlla wàcc gu muy wàcc ak am wax gu muy wax bu ko neexee ak ay baaraam yu mu am, loolu lépp am nay firnde ci alquran ak sunna. Waa kon réeruk Ibnu Taymiya fu mu tegu? Réeruk Ibnu Taymiya fu mu tegu? Ñaareel bi mooy li ma la wax ne la indil ma cheikhul islam fu mu wax ne Yàlla ni muy wàccee mooy comme ni may wàccee ci minbar bi, fan la ko cheikhul islam wax? Loolu boo ko deful léegi nag ma commencé wax la ne la kon yow da ngay wax loo xamante ne amul, te nag sama nijaay nga bëgguma la waxal loolu. Léegi pour ma bañ la koo waxal, nga wax cheikh al islam fan la wax ne Yàlla day wàcc comme ni may wàccee man cheikh al islam ci minbar bi, fan la ko Ibnu Taymiya waxee? Benn. Ñaareel bi mooy kan moo la wax ne Ibnu Taymiya dafa réer ak lan moo ko réeral? Bu dee pas-pas yii nga tudd mooy wàccuk sunu boroom gu wuuteeg wàccuk mbindeef, wàcc gi muy wàcc ba ci asamaanu àdduna, kooku yonent bee ko wax. Baaraam yu Yàlla am yu woroo yu nuroowul ak baaraamu mbindeef yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yàlla am na ñaari loxo, yonent bee ko wax, Yàlla wax ko. Mais léegi kon ana réer ga? Firnde yaa ngi nii, yow loo wax ci firnde yi? Kon firnde yi ñu wax Yàlla wàcc gi muy wàcc, ndax da nga am firnde luy wane ne Yàlla du wàcc? Ah, boo ko amee nga wax ñu ko. Loolu kay jërul nga nekk fii naan Ibnu Taymiya dafa réer, lu tax ngeen di wéeru ci moom naan xaala cheikh al islam Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya luñ ne moo ko wax gaaral ci alquran ak sunna. Léegi nag yow yii ngay wax naan Ibnu Taymiya nee na, Ibnu Taymiya nee na, bu ci nekk dama ne la andil ne ma fan la ko wax. Wax léegi nga fi wax ne Ibnu Taymiya dafa wax ne al malaika awaanullah, maanaam malaaka yi ñooy dimbali Yàlla. Loolu waxaguma ba léegi fan la ko cheikh al islam wax, nga indil ma téere yaa ngi nii tiim ma, wax ma fu ko cheikh al islam wax. Lu ko mooy rek nag léegi ma commencé wax na la sëñ bi yow maanaam da ngay wax lu amul, te foofu bëgguma faa yegg ak yow. Kon bala ñu fay yegg, waxal cheikh al islam fu mu wax ne malaaka yi ñooy dimbali Yàlla, waxal cheikh al islam fu mu waxee ne Yàlla ni muy wàccee mooy comme ni may wàccee ci minbar bi.
Yow lay xaar de Cheikh Mourtada, yow lay xaar de. Maanaam toogaayub Yàlla bi, ida jalasa tabaraka wa taala ala kursiyi sumia lahu atid, maanaam julluus boobu noonu fan la ko alquran wax? Ñaareel bi ci tegee mooy toogaay boobu fan la ko alquran wax? Yooyu laa bëgg nga indi ko. Beneen bi ci tegee mooy wàcc gi nga saxal, da nga dafa wax ne dafay wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxut ne dafay wàcc jógee ci xarasam gi, te Ibnu Taymiya def ne dafay wàcc jógee ci xarasam gi te xaras du féeg. Xam nga Yàlla dana wàcc rek lañ wax, waaye fan lay jógee? Yàlla dana wàcc ba ci asamaanu nangam. Yéen ngeen saxalal Yàlla place. Beneen bi ci tegee ba lay leeraloo ko mooy Yàlla dafay toog ak yonent bi ci kursi yu góom. Loolu tamit Ibnu moo ko wax. Loolu foofu noo koy nayale? Dafay jël yonent bi toog ko mu mel ni benn siège boo xam ne dañ koy feggee ñoom ñaar. A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Dëgg-dëgg lii ay xaqiida la yoo xam ne su ngeen taxawee yéen di bugg a sol mbubu ahlu sunna wal jamaa, yéen ahlu bokku leen ci salaf. Xam nga boo demee ci benn waaye dafa liggéey benn téere ne Ibnu Taymiya laysa min as-salaf wa atbaahu laysu min as-salaf. Ba tey léegi Ibnu Taymiya bokkut ci salaf, ñi ko toppit bokkuñ ci salaf. Maanaam ñoom alwahabiyuuna lañ, même buñ ko nanguwut nag, te toujours rek seen aqida yi mooy wéral loolu, mooy tajsiim bii leer nañ. Te buñ paree nag ci loola, incha allahu rabbi, luñ gaaw a gaaw a arrêté, bu ko kenn arrêté, nañ ñëw ci albidaa. Albidaa bi nga xam ne tey foofu la ñuy tëjee suñ débat maak yow. Ma jéggal la ndax bëggoon naa dem ci safaa, bëggoon naa dem ci istiqaasa, bëggoon naa dem ci istiaana, waaye yooyu xam naa ne beneen yoon lañ koy ñëw incha allah. Bidaa Ibnu Taymiya dafa saxalal boppam ne am na bidaa asana, am na waaw. Ibnu Taymiya saxal na loolu te incha allah danañ ko indi. Salaamaaleykum. Cheikh Mourtada, ba léegi dafa am yooyu tëb ba léegi, maanaam yow da ngay suyee kas-kas ak man. Am na yu ma ñëwoon ba léegi ñëwoo ci, maanaam hadisu nusul boobu ñun ñëpp xam nañ ko, waaye nag moom dafa wax ne Annahu yansilu bi saatihi min al arshi, yansilu bi saatihi la wax. Fan la Yàlla wax loolu? Ak min al arshi, fan la Yàlla wax loolu? Fan la hadis wax loolu? Xam nga Yàlla moom da yenent moom dafa wax ne dana wàcc ci asamaanu dunya rek, waaye waxut ne yenent bi waxut tamit ne maanaam gannaaw ba fa wàccee xaras du féex, déedéet, waxul loolu de. Yow yaa ci moom moo ci teg loolu, wala yafruqu minhu xars. Kon loolu fu mu ko teg? Beneen bi ci teg mooy am na fooy daw ba léegi, mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, moom dafa wax ne yenent bi maanaam Seydina Muhammad Yàlla daf koy bokk ak moom xarasam nga toog fa ak moom. Xam nga loolu mooy wutal Yàlla place. Te Seydina Ali waxoon naa ne Seydina Ali am na lu mu waxoon, def noonu Yàlla kenn du ko wutal place. Te yéen da ngeen ne Yàlla mu nga ca asamaan, bañ ngeen ko bu ngeen di wax sax da ngeen ne boo gisee ñuy ñaan di tàllal suñuy loxo jëm ci asamaan mooy Yàllaa ngi ci asamaan. Te Yàlla ni mu waxee ne mooy Yàlla ci asamaan, noonu la waxee ne mooy Yàlla ci suuf. Waaw, beneen bi ci tegee mooy li ma la laaj nii léegi ba tey indeegoo ko, yaa ngi liir sumay audio, da ngaa bëgg a lifen rek da tardeel temps bi, waaye na nga ci gaaw. Su fekkee da ngaa lott pour tontu foofu, ñu ñëw ci bidaa, ma saxalal la ba tey lim ci wax, nga xam ne dëgg-dëgg yow yaay saxalal sa bopp tey ne Ibnu Taymiya jarul topp, dafa réer. Yow tey loolu yaa koy saxal yow Murtada. Waaw, parce que commencé nga kii nag, waaw loo wax baax na, maanaam sa nijaay laa, waaye tey su ma jarbaat tey yow yaay saxal ne Ibnu Taymiya ku réer la, te ku réer nag dee fa ko topp. Yow yaay saxal loolu, nañ dem.
Ba tey nga ni waxu Ibnu Uthaymin, borom bi nga ni dafa ni borom bi tabaraka wa taala dafa am ndeyjoor ak càmmooñ. Déggoo li ma la wax léegi, nee naa la loolu am na ak wuute ci diggante boroom xam-xam yi, waaye li wér mooy borom bi tabaraka wa taala ñaari loxoom yépp ndeyjoor la. Yow nag da nga ni xamoo luñ ci jublu, waxal lu ci Yàlla jublu. Dama ni la yonent bi nee na ñi nga xamante ne ñoo maandu fa Yàlla ëllëg yowmal qiyaama dañuy nekk ci ay minbar yoo xam ne minbari leer la, féete ndeyjoor Yàlla. Mu ne wa kilta yadayhi yamin, ñaari loxoom yépp ay ndeyjoor lañu. Loolu mooy li nga xamante ne moo wér. Loolu mooy li nga xamante ne moo wér. Beneen wax bi ci des ne borom bi tabaraka wa taala dafa am ndeyjoor ak càmmooñ, loolu li ko indi mooy beneen xadis boo xamante ne mi ngi ci saxiixayni, saxiixul Buxaari ak Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yaminullahi mal'a, Yàlla ndeyjooram dafa fees dell ak ay xéewal yoo xamante ne moom lay jox jaam ñi. Mu ne laa yaxiiduha nafaqatun, nee na joxe du ko wàññi. La ne ci ndeyjooru borom bi tabaraka wa taala mu koy jox jaam ñi, nee na joxe du tax mu wàññiku. Saxaau layli wan nahaar, loxoom boobu mi ngi jox jaam ñi tabe lool, moo xam guddi la moo xam bëccëg la. Araaytum ma anfaqa mud xalaqa alsamawati wal ard, nee na ndax xam ngeen Yàlla lam joxe ba mu kii asamaan ak suuf, ba mu bindee asamaan ak suuf li mu joxe lépp. Fa innahu lam yaxid ma fi yaminihi, nee na wàññiwul dara ba àdduna sosoo ba léegi, Yàlla li muy joxe wàññiwul dara ci li nga xamante ne moo ne ci ndeyjooram boobu muy joxe. Wal qistu bi yadihi l uxra, mu ne li nga xamante ne mooy maandute ak teg mbir mu ne palaasam, nee na loola ma nga ca loxoom ba ca des, loxoom ba ca des. Yaduhul uxra googu moo tax ñu bari ci boroom xam-xam yi daa di saxalal borom bi tabaraka wa taala li nga xamante ne mooy càmmooñ ci borom bi tabaraka wa taala. Waaye lu mën a xew, li wér mooy, li gën a wér boog mooy Yàlla subhanahu wa taala ñaari loxo la am, ñaari loxo yépp ndeyjoor la, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee ci beneen xadis, mooy xadis bi ñu jàng léegi. Kon li nga mujje nag moom laay tëjee, maanaam kii bii nii, audio bi may def nii, mooy wax gi nga wax ne seeni boroom xam-xam dañoo réer. Ba ma dalee débat ak yow ba léegi, xam nga yow da nga doon débat ak man keroog, munoo indi firnde. Tey ngay débat ak man, man may indi firnde. Yàlla nee na, yonent bi nee na rek ngay dégg. Ba pare nga taxaw ne seeni boroom xam-xam dañoo réer. Man de même sa boroom xam-xam yi nga xamante ne maanaam li ma la laajoon ñoom andi wuñ ci firnde, yow it mënoo cee indi firnde, musuma ne la ñoom dañoo réer. Lépp dama naan la njuumte la, amuleen ci firnde, noonu laa daan waxee. Mais yow xëy na fi mu ne nii yow li nga bëgg mooy da ngaa bëgg samay boroom xam-xam réer. Déedéet, xam nga réer mooy lan? Mooy nga fas dara te mënoo koo indil firnde ci alquran ak sunna comme li la dal. Waaye man ak boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo ne ci ahlu sunna yépp, seen pas-pas ci xadis yi ma la tuddal ci la ne Yàlla am na ñaari loxo. Ahankay, am na ñaari loxo.
Ñaari loxoom yépp ndeyjoor la, uhun kay, ñaari loxoom yépp ndeyjoor la. Am na ñu ne ndeyjoor ak càmmoñ la, waaye li wér lii la. Yàlla am na, Yàlla day wàcc, uhun kay day wàcc. Luy firnde li yonent bee ko wax. Yàlla day dégg, naxam day dégg, alquran ak sunna ko wax. Yàlla am nay baaraam, ahun kay am nay baaraam, luy firnde li yonent bee ko wax. Mais lii mooy pas-pas, lii mooy pas-pas mbokk. Waaye nekk fi moom naan seeni boroom xam-xam dañoo réer, ana réer ga? Wan ñu boroom xam-xam yi fan lañ la réeree? Ndax boroom xam-xam yi dañoo wax lu wuuteeg alquran ak sunna. Léegi bu dee boroom xam-xam yi dañoo wax lu wuuteeg alquran ak sunna, léegi wax ma ko fan lañ ko waxee? Yaa xi déggal, léegi moom day wax ba pare atteel boppam. Gis nga Cheikh al Islam bu fekkente ne dafa ni borom bi tabaraka wa taala day wàcc ci jëmmam, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yonent bi moo ne yanzilu rabbuna, yanzilu rabbuna. Kan mooy wàcc? Yàlla mooy wàcc. Cheikh al Islam li mu wax mooy loolu, yanzilu rabbuna, sunu borom dafay wàcc. Yow léegi yanzilu rabbuna gi nan nga koy firee? Ñaareel bi mooy wax gi mu wax ne tiim ga mu tiim arash du caagante ne bu wàccee foofa day féex, jëmmam newatu fa. Waaw, loolu kay mooy dëgg, ndax borom bi tabaraka wa taala ak wàccam bokkul ak wàccu mbindeef. Buñ ne bu wàccee place ba mu nekkoon dara nekkatu fa, lan mooy firnde li? Yonent bi néewuñu bu wàccee arash dara du fa ne. Te loolu buñ ko waxee mooy nuróole nañ ko ak wàccu mbindeef te bokkuñu. Kon Yàlla bu nee day wàcc, day wàcc. Loolu la Cheikh al Islam wax, te loolu mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Léegi nag su fekkente ne am nga firnde luy dàq loolu nga indi ko, boo ko indee rek bu boobaa da nga xam ne pas-pas firnde moo koy lal.
Xam nga bokk na ci liy tegtal, ne Ibnu Taymiya maanaam bokk ci salaf. Xam nga boo demee ci téereb Ibnu Jawsiya bi nga xam ne maanaam taalif na ko, mu nekk dafu subaa. Téere boobu boo demee ci page 597 di nga fa fekk wax ji may wax. Maanaam wax na ne dégg nga, alwaajibu alayna an nactaqida anna shaat Allahi taala la yacwihi makaanun wala yusifuhu, dégg nga, bi taqyir wala intiqaal. Ci safa 58 la wax loolu. Ci safa bale mu wax ne Ibnu Jawsi wax ne al Anbali yi wax ne, dégg nga, maanaam aqidatu salaf yi, maanaam aqidatu salaf ak aqidatul aimma, mooy aqida ak aqida imam Ahmad ci boppam, ñoom seen aqida mooy lan? Tansiullah anil jiha, dañoo defal tansi Yàlla maanaam ci féeto ci boor ak makkaan wala addu, maanaam ak dayo wal jismu, dégg nga, ak jëmmal ko, wal xiyaam wal julus ak taxaw ak toogaay, wal istiqraar wa gayriha min asifaati al hawadis wal ajsam. Yooyu nag yéen moom ngeen amal. Xam nga loola réerut nit ñi, ci seen téere yëpp la nekk. Te lii Ibnu Jawsiya tegtal, Ibnu Jawsiya wax na ne lii amut moom, maanaam ahlu sarf yëpp ñoom liñ fas lool la. Dégg nga, ci téere boobu ba tey maanaam mu wax ne dàq ci loolu wax jooju noonu, maanaam wax ne ci page 58 ne loola wax la joo xam ne amut. Maanaam li war daal ñun moo ñu fas ne Yàlla moom place man mënu koo làq moom, laa yaawihi makaan, waaw place moom mënu koo làq moom. Te loola yéen da ngeen saxal ne Yàlla place daf koy làq, ndax da ngeen ne Yàlla nga ci asamaan, yéen utal ko place. Dégg nga, ñu saxal ne it Yàlla duñ ko wax ne dafay toog wala dafay taxaw. Te Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiya dafa wax ne Yàlla dafay toog dafay taxaw, loolu la Abdul Wahab gëm. Léegi alwahab yoonu yi muy yéen loolu ngeen gëm. Waaw, loolu nag su fekkee ne moom ngeen làq ci seen ginnaaw, ñëw ba pare bëgg a jël pas-pas boobu génnee ko, génnee ñun li ci ñun sol ci lii. Waaw, kon yéen li ngeen di génnee ci ñun mooy sunna, li ngeen di génnee ci ñun mooy jamaa, mbub mi ngeen bëgg a simmi ci ñun solal ko seen bopp, jël yéen seen pas-pas bu bon boobu ak loolu solal ñu ko. Loolu moom ala kulli haalin duñ ko nangu. Te lii Ibnu Jawsiya wax kat tegtal na ne Ibnu Taymiya ci réer la nekkoon nga.
Allahu mustaan. Cheikh Mouhammad, loolu mooy wane ni yow fi mu ne nii dafa am benn atte boo xamante ne moom nga jël jox ñu, moo di ne yéen du ngeen ahlu sunna wal jamaa, al wahabiyuuna ngeen. Gis nga ba ñuy tàmbali la ma la waxoon moom lay baamu. Ibnu Taymiya pas-pasam, pas-pasu ahlu sunna wal jamaa moo ko jiitu. Ibnu Taymiya lépp lu mu wax léegi nag, xam naa ni yow da nga ko bëgg a def débat wu li nga xamante ne moom mooy magu Ibnu Taymiya lu mu wax Lu mu wax ci wàccuk sunu borom gi, lii nga wax ne Ibnu Taymiya ko wax, loolu am na ñu ko jiitu fuuf ñu ko waxoon. Mooy pas-pasu imam Malik, mooy pas-pasu aimmatul madahibul arbaa, mooy pas-pasu ña nga xamante ne ñooy taabi'una yaroo woon ci keppaaru saaba yi ba ngay.